Salaamaaleykum, man Modou Lo, maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom, dina xam ne golo golo du golo du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Ndione simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Xam man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Ah, ba demee na.
Damaa yaakaar ma bëree ak moom ba bët set ba guddi mu sangu ñëw suma kër. Man am naa yaakaar ci Baye Mandione. Baye Mandione mi daf ma faa.
Salaamaaleykum mbokku Sénégal, salaamaaleykum mbokku internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte, contentement di ànd ak yéen saa su ne si ay programme Lutte TV. Tey nag ñoo ngi fii Géejawaay, seet si fi benn xale ndaw rek, champion la nag, ndaanaan la, mu ngi si làmb ji, mu ngi si wone boppam. Duñ def dara rek lu dul nuyu ko, dalal ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan si Lutte TV. Fils de Balla lañ koy wax. Mbër, maa ngi lay nuyu.
Waaw Bougar, maa ngi lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, jul seen bi, sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sëriñ Moussa Nawel, sëñ Moussa, sëñ Xaadim, sëñ Abo, ñoom sëñ Fallou. Waaw, di jamo di gërëm njabootu sëñ waa kër sëñ Moussa bi yëpp. Waaw, di gërëm tamit waa amoo 456.
Waaw, combat bi noo ko préparé woon?
Waaw, combat bi ni ma ko préparé, waaj naa ko ànd ak sama mbokk tamit, ànd seeg waa Tëngéej ji, waa Bargny, waa amoo 456 ak waa Guédiawaye yëpp, ak sama papa tamit ma seeg ci am moo ma yóbbu ma dem voyage, di ko nuyu bu baax, di sooku sama papa la, sama lépp. Waaw, ak landing tamit maa ngi koy gërëm bu baax, waaw.
Lan nga gisoon ne moom nga manqué woon ba tax nga bëggoon jóge fii nii dem wuti ko bitim réew?
Non, loolu dara maa ngi ko moom rek. Man damaa toog rek, ah, ñu ne ma da ngay dem tamit, mënoo si dara, defoo defuma ci dara, damaa toog rek, ñu ne ma bii baa ngi da ngay dem, ma dem tamit yokk doole tamit, waaw.
Mais ñu gis ne bi ngeen simee ko da nga ko ëpp masse tuuti, mais est-ce que Tapha Leer tey yow yaakaaroon nga ne combat bi dina gaawee noonu mu gaawee?
Non, bu baax.
Parce que moom tam booy bu ës la.
Xamoon naa ne combat bi dina yombee noonu, ndax dama ko ëpp doole, dama ko ci ëpp doole fuuf, dama ko ci ëpp doole bu baax sax.
Mais jamono jii nii, est-ce que promoteur yi ñu ngi lay woo di la démarcher pour combat saison bi?
Waaw, am na promoteur yi ma doon waxaale démb démb de. Waaw, wax dëgg Yàlla, démb si guddi am na lu benn mbër bu mu wax te nee na mbër boobu d'accord na, waxoon na tey bu xëy dina ma woo.
Woowagu la daal.
Woowu ma, maa ngi koy déglu nag.
Mais bu dul bër boobu noonu tey, yan mbër lañ la doon proposé pour nga bëre ak ñoom?
Proposé nañ ma fi woon Jara 2, waaw, ak kii Bébé Julde. Ñu ma ko doon proposé.
Mais amoo préférence ñoo bëgg a bëreel ngir gën a mën a wane sa bopp?
Man am naa ñu war a mën a bëreel kañ. Bari na sax, bër làmb ji bëri naa ci ay morom de.
Ku mel ni kan?
Ah, est-ce que jar na ñuy lim gars yi?
Da ngay lim, non, loolu du dara, da ngay lim rek adversaire yoo xamante ne boo ko waxee tey.
Bëri naa.
Képp kuy dund làmb dina xam ne lii combat bu jaadu la.
Bëri na ñu mën a bëreel. Mujja amul combat, moo lañ mën a bëre. Caat amul combat. Général
Malick.
Bële, général Fass amul combat, war nañ mën a ñëw ñu bëre. Bëri naa ci ay morom quoi.
Ñeneen ak ñeneen ak.
Ñeneen ak ñeneen ba si ay ñoom caat, ñoom ñëpp samay adversaire lañ.
Mais est-ce que tey buñ la joxoon avance Modou Dia, di nga ko jël?
Waaye ma koy lekk nga naan ma ni may leen ci paas yéen.
Modou Dia daa ës de.
Maa ko gën a ës.
Gis nga fi mu jaar ak Kewel.
Non, ah, man du ma kéwal nag, li ci kéwal lu ci man de. Wax dëgg na Yàlla, ndax daan naa ndax xam la xaw ma xaritam muy gën bu yof.
Kon jamono ji daal mu mel ni Fils de Balla daal pare na pour bëre ki nga xamante ni tey moo di ni nga ko waxee rek ay jara de gars yooyu noonu tey. Mais général Malika, buñ la ko joxoon, di nga bëre ak moom?
Bañ a bëre, damay bëre, ndax maa moom làmb la.
Mbëru mbapat la de.
Waaw, loolu dara. Mbapat ak arène du benn, mbapat di arène bi ay dóori fi am, fee bëre simple la.
Bëre simple, waaye moom bëre dëwru tam mu ngi si béy waaram.
Waaw, mais tamit làmb la daal, bu ñu waree bëri dinañ bëri, wax dëgg na Yàlla, te ku ma ko joxoon avance am dama koy jël.
Mais à part ñooñu daal, amatoo ñeneen ñoo xamante ni tey bëgg nga mën a lii ak ñoom, gën la laale ak ñoom?
Non, man Bougar, ku ma làmb boole rek ma bëri, koo xam ne sama naataango nga rek damay bëri ak yow. Man aw ma loo xam ne lu may taamu ci làmb nii, ku na nekk sama morom rek ñu bëri quoi.
Instant bii nii sa palmarès tey, mën nga ñu si ñëwalaat nga xam ñaata combat nga jot a bëre?
Waaw, man bëri naa 12 combats, 12 combats xam waaw.
Combat am si ñaata ndam?
Neuf victoire ak deux défaites, benn match nul.
Waaw, loolu palmarès bu baax la, palmarès bu waaw, ni ñu ko waxee rek. Kon ñi nga lim noonu tey jaaru na pour nga bëre ak ñoom. Mais Double Moteur ñeme nga ko?
Voilà, Double sax bu ñëwee ñu bëri tamit. Double Moteur na bàyyi mag yi muy bëreel di bëre ak ay moromam.
Daa ma lu bëri problème la de.
Waaye wan daa man njool bu bëri problème la de.
Njool bi attaqué laa de.
Est-ce que Double Moteur, parce que loolu ay combat jànq la, mais est-ce que ñeme woon te ngeen, parce que mbër yi dañuy daw làqu.
Loolooy problème bi, mbëri c'est que la moo yàq làmb ji, taamu bu bëri bi, taamu bi la ñu war a bàyyi.
Am na mbër bu mu ne da ngay seeti mbër mu ne pare na ak diw, te buñ ko joxee avance bi mu delloo ko.
Mu seeti ko, loolu bëri na fi. Dañuy ma mbër bi ne la promoteur da la woo ne la diw yaa seen combat yaa kii mooy la waa. Ba nga dem seeti mbër boobu, mbër boobu dem noonu naan la noo xoolal ma keneen kii dafa metti wala dafa diis, looloo yàq làmb ji quoi.
Te lan nga jàpp ne tey mooy solution tey rek ngir ñu mën a sauver làmb ji, parce que làmb ji soo xam ne da ngay gis mbër yu bëri di toog ay benn at, 2 at di année blanche?
Léegi ñoom ñoo ko yóbbee seen bopp, mooy li may wax rek, taamu bi rek ñoo ko yóbbee seen bopp, mais ku ne xam nga ki nga war a bëral ci làmb, ku ne xam nga sa adversaire, promoteur bu la ko woowee rek yombalal ko quoi.
Est-ce que nekkul ne gars yi tam dañu xool fu nooy ni ko Adama Diouf di waxee?
Waaw, mi ngi noonu, loolu la rek, làmb ji dañuy xool lu nooy te léegi nooy amatul fi. Wax dëgg yàlla, làmb ji boo yëpp dañoo màgg, xale yi am nañ doole. Wax dëgg na yàlla, amatul dara lu yomb. Boo bëggee si yomb da ngay dem ci paay troisième âge yi, ñoo yomb foofu, mais làmb ji amatul dara dara lu si yomb waaw.
Ma bëggoon a laaj rek seen sa dëkkuwaay ak mbëru Géejawaay, parce que Géejawaay dëkku làmb la, dëkku mbër la. Yéen mbër yi, naka ngeen di dundee seen mbër? Parce que des fois da ngay gis ay mbër dëkk waaye duñu wóolu wante wala di am rival yu demee noonu.
Non, franchement nag fii moom mbër yëpp, mbër gu yëpp jàmm laa seq ñoom quoi. Ku ci xewle dinaa dem, ku ci am combat dinaa la taxaw, ndax man saa bu ma amee combat ñoom ñëpp dañuy ñëw. Wax dëgg naa la, ñëpp samay gaan lañ, jàmm lañ seq daal, mosu ñëw seq lu ñaaw. Franchement ku ci am bànneex muy naqar lépp dañuy sol suñu daal dem.
Maanaam daal mun nañ ne daal jàmm ak salaam ak cohésion am na si diggante mbëru Géejawaay.
Waaw.
Waaw, mais ma bëggoon la laaj rek si sa idole nga xamante ne moo di Balla Gaye. Coow li bëri na lool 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 lool, ñu koy wutal adversaire fu ne. Tey boo bëggoon mu bëree suba suba, koo ko jox?
Balla Gaye mën naa bëre Bombardier, ah mën naa bëre Bombardier, mën naa maye tamit Gris Bordeaux revanche tamit.
Mais li ngay wax ni yëpp ay combat revanche lañ, gars yi nee nañ ay combat yu bees lañ bëgg, 109 comme ni nga ko waxee rek, ñu may boy yi chance. Balla Gaye, Boy Niang, loolu la Sénégal di coow jamono. Ñii nee nañ jot na nag, mais am na ñu ne Balla da ko war a may chance mu prouvé.
Non, loolu du combat, loolu moom jotagul ma, jotagul moom quoi.
Am na ñu naan ne Balla ñemewul Boy Niang de.
Bon, du ñeme yow Boy Niang la dëgg mën ko daan bërki démb, tey nga mëgg ëlbati naan da ngay bëre ak Balla Gaye.
Mais xam nga nag pour làmb ji neex foo mu ubbeeku, foo Modou Lo jël boy, Gris Bordeaux jël boy, boy itam mën a prouvé, mën a màgg.
Mais loolu du làmb quoi, Boucar, loolu moom du actualité quoi.
Waaw, weddi wuñ loolu noonu, mais pour mu may ko chance, xam nga Balla, xam nga Balla bëri na ak Yékini, mag la woon, bëri na ak Baboy, bëri na ak Tyson, bëri ak Gris Bordeaux, ñi nga lim ñëpp bëri na ak ñoom.
Ci kanam mu
Kon tey est-ce que jaaduwul mu gëstu may boy yi chance, boy yi mën a wane seen?
Boy Niang na gën a liggéeyaat rek, bu pourvoité Balla Gaye mën na koo may chance. Bu liggéeyaatee ci kanam tuuti fii ak 2 ans, 3 ans, Balla Gaye dina ko may chance.
Boy Niang ko jox kon?
Boy Niang mën naa bëri Gris Bordeaux, Papa Sow, même guy gi tamit, moo guy gi revanche la waat tamit. Mën naa bëri ñoom.
Mais ma am système bu bees bu génn ci làmb, ñu koy wax pay per view, gane si làmb yokku si. Am na nag ñu approuvé, am na, mais ma bëggoon si xam rek li si sa xalaat pay per view.
Ah, pay-per-view moom, loolu moom wax dëgg na yàlla baax na ci benn côté quoi, ndax làmb léegi gars yi boo ko tegee télé kenn dootu ñëwatu stade, kenn dootu ñëw stade. Kon mieux vaut nga def ko pay-per-view pour nit ñi mën a ñëw seetaan. Waaw, ñëw seetaan, ndax day jàppale promoteur yi tamit, day yokk tamit mbokk ci mbëri tamit.
Kon daal yow daal jàpp nga ne daal lu ñu war a doole la daal ngir mu
war a mën a dooleel la quoi, ndax gisee boo gisee États-Unis tamit moom la ñu utiliser foofu, Siteu bu muy bëree rek gars yi moom la ñu utiliser foofu, ñu jënd fii code pour mën a seetaan. Kon pourquoi pas ñun suñu dëkk mënuñu ko def? Waaw, jàppale suñu promoteur yi.
Jàppale promoteur yi. Léegi rek ma bëggoon la ñëwaat feneen rek si beneen fànn rek, maanaam tey Fils de Balla tey est-ce que am na métier à part làmb ji? Parce que dañuy gis mbër yoo xamante ni tey si làmb ji rek lañ yaakaar.
Man amoon naa métier quoi, mais damaa dem ba léegi làmb ji moo ko nangu. Maa dem ba làmb ji moo ko nangu quoi.
Kon instant bi daal yaa ngi entraîné, tëdd nelaw, madame di la jox ay ginaar.
Waaw, gis nga noonu la, gis nga maram mooy toppatoo daal. Waaw, di ko nuyu bu baax tamit quoi, franchement, ak yaayam ak Mouhamed, seen waa kër, maa leen di bëggee bu baax a baax.
Kon ndek ni ma la ko mën a laajee rek si gàttal tey rek, naka nga gisee liggéeyu Lutte TV ci làmb?
Waaw, franchement moom mun naa ne yéen moom seen liggéey rafet na trop, ndax yokk ngeen ci làmb bu baax a baax. Bu dee 100 %, 90 yëpp yéen la quoi, ndax gis ngeen seen taxawaay fu làmb am da ngeen di dem, fii ba Gàmbi fu ne da ngeen di dem. Franchement seen liggéey rafet na trop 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 sax. Waaw, gars yi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Kon lan ngay tàggatoo rek kon si gàttal?
Waaw, damay tàggatoo tamit di gërëm tamit waa école de Balla Gaye bu baax a baax, di ñaanal suñu papa baay Balla dafa feebar. Kon ñaanal yàlla fëgg boppam mucc quoi, ndax suñu papa la, suñu xarit, suñu lépp la. Di gërëm suñu entraîneur yi, Mbës Lamine Golo, di gërëm sama idole, sama lépp, Balla Gaye 2, di ko gërëm bu baax. Ku ci mel ni Lees Elton Soko Sim, mbëri magi école ba. Waaw, di bëggee ñëpp, di bëggee sama gars yi tamit, ku ci mel ni ñoom Góora Pata yan bu diis.
Waaw, Góora sama waa ji, maa ngi koy bëggee.
Ay Góora Pata, waaw, di bëggee tamit Kanj ak Bamba, rakk Bamba Kanj, Laat Kanj, di gërëm Boniface suñu waa kër tamit, di bëggee waa amoo 456 bi yëpp ak sama mag yi ñoom Papi Ismaïla Mbayang Faye, ñoom ñëpp. Ah, di bëggee tamit sama douanier yi nekk Casamance, ñoom Tafa l'international, waaw, ak ñoom Wilane Pierre, di bëggee ñëpp, di bëggee tamit soxna Boniface Zeyna, kooku moom sama lépp la quoi, daf may taxaw bu baax a baax, di ko bëggee ñëpp.
Gars yi nag da nga leen di xool nga ne leen ñu jël avance bi.
Waaw, mbëri jël leen avance bi nag quoi, mu ngi bëgg a yàgg. Mbëri Modou Jet, Double Moteur, ñoom ñëpp ku leen a jël combat bi, général bu Fass, général bu Malika, yéen ñëpp bàyyiwuma kenn. Jël leen combat bi balaa moo gën a métti ci yéen.
Salaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom dina xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Ndione simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Xam man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëkken baat bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Ah, ba demee na.
Damaa yaakaar ma bëree ak moom ba bët set ba guddi mu sangu ñëw suma kër. Man am naa yaakaar ci Baye Mandione. Baye Mandione mi daf ma faa.